Boo xam ne daf ko def, te loolu mooy doxinu kilifa, mooy doxinu nit ku mat kilifa. Defe naa bis bi daaw am na bis bu mu dajeeloon. Bu fekkoon ne bis bi def na ko démbit, moom ñooy daje. Waaye tolérance bi ne ci moom ak xam gi li nekk ci moom moo tax mu wax ne tund yu moom lu fi waaye di yëngal rek jëme ci Sëñ Tuubaa mën nga koy defal. Bu ko mënoon it mooy wër fépp di ko def, bu sañoon it dëkk yëpp ay def, ndax loolu la bëgg moom, taalu sëriñ bi muy taalub diine jolli. Kon fu mu yëg ne ma ngi fay yëngu rek, loolu mbégteem la. Kon ñiy def moom la ñuy defal. Kon tey jii day indi bisam ci bis bii. Loolu nag lu am solo la, ndax li tax lu am solo mooy lépp ci sëñ bi rek la. Ñuy woote ñëpp benn woote la, te kilifa bu nekkee ci ab gox moom mooy boole, mooy ràbbale, mooy defar. Ndax koo xam ne boo wootee ñëpp wuy si, te ñiy wuy si yow lañ wuy sil, ndax fi ne kat ku tantit bu jàngee xasida, sa xasida yi maam lay jàng, mënu ko bañ. Bu waxee sa maam lay wax. Kon yow loolu doy na la sëkk daraja, doy na la sëkk martaba, doy na it maqaama. Waaye nag ndokk xam gi lu am solo la. Li tax ñu di ko wax mooy bari na loo xam ne nit xam na ko def ko ba noppi, nit xam ko te def ko. Lu ma jàpp la ba tax ma am ci cawarte bu baax, am ci mbégte. Yàlla na la Yàlla gën a dëgëral, Yàlla na la Yàlla gën a sàmm, ndax kat ne ci ab dëkk di fa dundal lu mel nii lu am solo la. Tomb bi ñu tànn it, dañoo tànnoon Sëñ Tuubaa ak alxuraan, waaye mooy Sëñ Tuubaa xam-xam, ndax alxuraan mardatu kulli ilmi. Defe naa boroom xam-xam yi dégg nañu loolu moom, alxuraan mardatu kulli ilmi. Te bu ñu doon waxtaanee Sëñ Tuubaa xam-xam sax, dañ ko war a partager ci funoon yu baree bari. Duñ ñëw rek Sëñ Tuubaa xam-xam bi si fa am, waaye dañ koy tey boo doon ñëw ci Sëñ Tuubaa ci xam-xamu tasawuf, Sëñ Tuubaa ci xam-xamu tawxiid, Sëñ Tuubaa ci xam-xamu fiq, Sëñ Tuubaa ci usul, Sëñ Tuubaa ci nangam, Sëñ Tuubaa ci nangam, loolu mooy jëmmi Sëñ Tuubaa xam-xam. Kon bu nee Sëñ Tuubaa alxuraan, alxuraan maddatu kulli ilmi, defe naa mooy asaas bi gën a dëgër nit mën cee teg mbiram ngir mu mën a dox. Tomb boobu ñu tànn nag day lépp sëriñ bi, muy xam-xam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da ko boole ci ñam donnloo xam-xam, mu nekkoon loo xam ne mooy yitteem, mooy ak bëggam, mooy taxawaayam. Defe naa Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jëkk a defal rek mooy environnement bi mu feeñee, askan bi mu feeñee, askanu xam-xam lañu. Ndax jëggaaniwul, jàngiwul ci menn réew xam-xam te raw ñëpp, te génnul keppaaru Mbakke ak Mbuso, génnul Sëriñ Buso bi muy nijaayam, Tafsir Mbakke Ndumbe, Sàmbatu Kulóor Ka, baayam Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali, génnul ñi ko séq ci xam-xam, ndax ñooñu géeju xam-xam la. Defe naa Sëñ Mbakke Mor miy baayam, université bi gënoon a rëy ci sowu jant daf ko yore woon. Am na ku doon ki tagg ki jëkk a way Sëñ Tuubaa, muy Sëñ Mamar Kan bu Dingiraay, nga xam ne jihaadal na Cheikh Omar Fouti Tall, moo jëkk a way sëñ bi. Bi muy way sëñ bi, 13 at la Sëñ Tuubaa am, jàpp 14 at. Boobu mi nga ànd ak baayam Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. Waaye ba mu koy way daa indaale géeju xam-xam gi Sëñ Mbakke Mor doon, nga xam ne andi na ko ci biir waxtaan wi. Te booba bi muy junju sëñ bi lu yàgg la, dafa wax ne mboolem siècle yi di ñëw, xuroon yi ñëw, seen nos yëpp Yàlla teg na ko ñaari ténqi Ahmadou Bamba mi. Te booba Sëñ Tuubaa bindagul li maahin basir ba wax si maamul wara asira dallahi fi yaddi. Waaye innal xuruuna bila zunya azimmatihim fi raxatayk li yanqaadu maan qaadu, hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulum namiril maai mawruda. Yàgg naa dégg kañ de kooku, yàgg naa dégg kañ, yàgg dégg ñaax, te kenn du ko kañ ba yàgg nga soppi ko, da nga koy yokk baa noo koy dollee, baa nga ne juum naa ci li ma ko waxoon, maqaamam ëpp na ko ba darajaam. 13 at ñu kañ la sa bàyyi ne fi, ñu ne yaa yor roy biddeef yépp, nga dem ba yàgg nga door a bind simaamul wara asri ladallaahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil amn simaamu sawil islaami fiha fa man aba.
Mu kuusiye fii dunya udilla mal xisi. Kooku waxul meneen dimension bi mu nekk ci moom. Kon ci bi ilmi la feeñe, jànge ci xam-xam ba géeju ci xam-xam it jaral loon ko lu ne ci bi mu koy wut. Lu tax am na téere bu tudd Bidayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali. Sëñ bi nee na bi mu koy am ca Saloum, ab dërëm lañ ko ko jaayee, ab dërëm la ko wecc ko, te booba sëñ bi amul dërëm bi. Nee na dafa ànd ak naar bi ba ñëw ci menn mbokk, mu seen yére yi sëñ bi sol ni mu ràppe, mu ne ko xoolal si yére yi ni mu ràppe, dem wutal ko yeneen yére na ko sol ko. Sëñ bi jël yére yu ràppe yam soloon yóbbu ko ba ca yoon wa, sol yére yu bees yi, na naar bi ndax téere bi jaral na la mbub mi? Mu ne ko waaw. Bañ demee ba ci yoon wala dindi mbub mi mu soloon mu bees mi jox ko, solaat mbub mu ràpp ma. Te nee na booba déggagul naxwu ak arud bu baax. Defe naa moom la def mu layin ak mu nawir, muy Bidaaya Hidaaya bu Imaamul Ghazali. Xam-xam it teeloon ko jaral lu nekk, mu teel caa am yitte, teel ko bëgg, bëgg ñooñ xam-xam. Fa jultu bayna al ulama wal awliya. Defe naa foo mës a dégg borom xam-xam ci réew mi rek, ci keppaar réew mi, dem na fa. Teel cee jommal ñooñ jamono it nag, ndax ci fanweeri atam fekk na mu dajale mboolem fànni xam-xam yépp mu géeju ci. Ba bi fanweeri atam matagul sax, moo mujj nekk jàngalekat bi nekk ci daaray baayam, wutu ko ci di jàngale ci université sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, bay taalif ay téere ñu koy jàngal doomi sëñ Mbàkke Mor yi. Ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëwoon di wut ci xam-xam, la leen bàyyi ba woote Sëriñ Tuubaa bi fekk leen fa mooy ak mën a jàngaleem. Ku mel ni sëñ Massamba Diop Sam, ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, nga xam ne bu la mës a sëralal benn bind noppee ba ca kanam da nga koy dégg te jàng goo ko, ndax leeru njàngaleem bay njëkk yi mu la jëkk tëralal ba tax mu mujj wuute daara ja. Moo ne teewul ba way juróom génnee àdduna it, mu des fa ab diir di jàngale. Moo tax bi mel na mbokk bindee ci mboorum Sénégal wax ne sëñ Touba bi sëñ Mor Anta Sali génnee àdduna daa dem gànnaar jàngi xam-xam ndax déggutoon ndaxu, loolu du dëgg moom. Ca saa lees na ko loolu moom dara du ca dëgg, ndax defe naa ku bind Mawahibul Xudus mën a taalif ay téere say doomi bàyyi da ci jàng ak ni sa bàyyi rawee woon, doo nekk ba loolu jàll nga door a dem feneen. Moom dafa xamul fi sëñ bi jàngee naxu. Bu dee ci fànnu kaw gi, xam nga sëñ Touba li tax dimension xam-xamam nag, nañ ma baal, damay jël par deux parce que dafay ñaar, damay bañ a tooñ. Da nga laal ci kaw, da nga wax ci biir. Xam nga nee naa la day jaar ci Samba Tukulóor Ka, jaar ci diw, jaar ci diw, waaye moom bu dee xam-xam yi nëbbu, nee na yàllaa ko ko jàngal. Yaquudu ulumul xayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Gis naa fu mu wax ne naxwu ci boppam yàllaa ko ko jàngal, moo ko ilham naxwu. Yulhimuni mursil sil xayzumi fi naxwi wal xurudi bil luzumi. Kon te ba léegi baati ay baatam, xoolal ni muy mel. Arab yu mas na maa si Abdou Samad dem Makka, ñu ñëw ci Jidda, ñuy wax ak benn naar ba yàgg mu ne arab yu wér yi fu mu amati? Ma ne ko Touba, demal Touba rek, mais yii moom amatul moom. Te wax na dëgg, bu dee arab yi saudi li ci ëpp anglais la ñuy làkk, bu dee arab yi ñuy def ni muy mel nangam. Waaye xoolal sëñ Touba fi ne buy jëfandikoo baati xurrul jaa baat yu yoo xam ne ni muy lëmoo ak baatam yi ni mu mën a nuroo te dend te du bokk ni muy feeñ ci mbiram. Loolu bu ñëwee ci geneen fan danañ ci gën a leer dara. Yitte woo xam-xam a tax boo demee ci xasida xaalul yar kan tontu la lépp la muy rëy rëy, position bi mu am mooy xam-xam ak diine. Booba jamono situation yi compliqué na, bëgg nañ mu ñëw ci wurub àdduna bi ngir am luy bàyyi ko ci moom, waaye ba muy tontu dégg nga li mu wax: xaalu liyar kan li abwaabi salatin taxus jawaisa tuxni kulla ma xayni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayra al ilmi wa diin. Lu dul xam-xam du diine, aw ma ca yitte, aw ma ca bëgg, aw ma ca jubluwaay. Xam-xam boobu mu yitte woon nag ba taxoon mu def ko léppam, Sëriñ Tuubaa day jàngale ne xamal ne kaweeg nit ñi, kawanteeg nit ñi, ëppalanteeg nit ñi, tafawutul waraa nekkul ci ab juddu, nekkul ci dara. Bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Sëriñ Tuubaa ne nit ñi ñi ngi rawante Ci xam-xam, waaye ñi ngi rawante ci diine. Mooy li gën ci li nit ki di waaje ak di ko yóbbaloo. Kon moo tax ñu tànn ci tey, bu dee ci Sëñ Tuubaa ak xam-xam, ñu tànn tomb Sëñ Tuubaa ak Alquranul Karim. Alquran mooy xam-xam bi dajale lépp, mooy li nga xam ne amma la ci xibalul awliya, waaye xassa la, te mooy marji'ul ulya fi jamihi jawanibil ibada. Mboolem li nit war a jëfandikoo ci àdduna, ci jaamu Yàlla, ci lépp, mi ngi tënku ci biir Alquranul Karim. Lu tax Borom bi wax ne Alquran kat tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lil muslimin? Kon mooy lii leeral lépp, mooy jub gi, waaye mooy yërmande Borom bi subhanahu wa taala, mooy mbégte mi nga xam ne ñeel na mbooleem jullit ñi. Mooy li nga xam ne it moom la xam-xam di def, moom lay jariñ. Ndax Sëñ Tuubaa nee na xam-xam du perte. Benn day gindi nit ki jëmee ko ci ak jub, wala mu yóbbu ko ci safaan ba, wala iyaasu billah, te mooy alkande. Fal ilm in lam yufdi, waaye xam-xam moom du ñàkk benn ak jub wala mu jëmee la feneen. Te jub mooy li Alxuraan di wax ne Alxuraan jii kat mooy jubal nit ñi, moo leen di bijji jëme leen ci yoonu Borom bi subhanahu wa taala. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Kon mooy delluwaay ba. Mooy li nga xam ne it moom la Serigne Touba defoon muy koomam, def ko muy li muy jëkk sukkandikoo di ko jëfandikoo ci lépp, ca lay tegtaloo ci mépp mbir mu mën a doon. Alquran bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu Borom wàccee ci moom, wa anzalna ilayka kitab li tubayyina linnas ma nuzila ilayhim, ma nuzila ilayhim. Lu tax dañ ñoo war a leeral liñ wàcce ci ñoom luñ doon. Kon jëmmi bu doon jëmmi ñamu nit di jëfandikoo la, jëmmi dugub ji ci boppam mooy Alquran. Bi ñu ko soqee nag, wal ko, moo def cag rek, def laax ak def, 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 waaye lépp Alquran la. Moo tax Sëñ Tuubaa asaas yi mu teg mbiram bi muy taxawal yoon wi, dafa wax ne koo teg ci ñetti principe yu wóor. Ginnaaw bi mu tegee iman, islam, ihsan, ussu tariqati al iman, al islam, al ihsan, dafa andi nag al ilmu naafi, al amalu salih, al adabu al mardi. Al ilmu naafi, lu tax mu andi ko? Du bépp xam-xam moo am njariñ, du bépp borom xam-xam moo ne ci jub. Moo tax mu andi al ilmu naafi. Ilmu naafi la mën nga bañ a détaillé, mën nga bañ a détaillé, ndax dafa am bay du mu andi: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afna al funun. Jàngal matière yëpp, gën a la dégg ñëpp, fànn yëpp, ragaloo Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na doo borom xam-xam. Mu ne dëgg-dëgg xam-xam bu am njariñ mooy bii donloo nit ki ragal Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa dane boo leen di sakku xam-xam, na ngeen ci jiital ñeent bala ngeen ko wuti. Mooy jéem a génn ci ak réer, jéem koo jëfee, jéem cee jariñu, jéem cee jariñee. Waaye nag la munaqasha. Sëñ Tuubaa néewul xam-xam boo xam ne werante xuloo rek, déedéet. Xam-xam dafay am njariñ, du débat rek ak détail. Booy sakku ju xam-xam, da nga koy sakku ngir bëgg a génn ci réer. Boo ko amee ba noppi nga jëfe ko, boo ko amee ba noppi nga jariñoo ko, boo ko amee ba noppi nga jariñe ko, nga jariñe ci. Loolu la xam-xam di jariñ. Sëñ Tuubaa ne boo koy sakku ji, na nga fexe ba ñeent yi nga jiital ko, mooy laltaayu li nit ki di wuti ci xam-xam ngir mën koo am. Moo tax ba muy jàngale yi daf ne maa ngi leen di dénk, wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi maa al adabi. Léegi adab yooyu nag day tabbi ci al amalu saalih. Moo tax ilmu naafi, amalu saalih koy gunde. Moo tax mu ne li war a jëkk ci taalibe bi mu xam ko mooy xam-xam bu koy xamal ay aqaidu sunniyaam ba noppi na warlul naa ko. Sëñ Tuubaa du neex a layool de. Maa ngi leen digal ku aju ci man, na nga xam sa faratay jëmm, xam ni ngay toppe Yàlla. Daan na maa warlu téere. Bu njëkk nit daana nawet 4 at cib dëkk ngirub téere. Nit daana dox 6 kilomètre ngir bind. Nit daana gontal nit ngir xam-xam. Sëñ Tuubaa dem indi tasawudu sixaar, Tasawudu subaan, mu layin, mu nawir, jasbutu sixaar, masalikul jinaan, mawahibul xudus, jawharu nafis, maxaaliqu niiraan. Loo war a jàng rek sëñ bi jàngal la ko. Moo tax léegi-léegi damay gis sax ñuy contexte du ñu comprendre ne ñoom liñ ñu bëgg a jàngal ci penc mi, suñu doom yi toll ci jàng ca toll. Léegi-léegi di ko naan da ngeen di war a xam faratay julli, julli 15 nangam, fekk na Sëñ Tuubaa waayal na la ko. Furuuduha tuaddu 15 ala alladi afyu di fiqi dakar, awaluha niyatuna wa saani takbiratul ihrami xud bayaani. Boo bëggee sangu farata mu jàngal la. Fa kullu man min al janabati ixtasal fa ahsanul xayaati fi an xasal. Nga xam ne faraid yeeg sunan yeeg fadail yi, boo déggee sëñ bi dëgg-dëgg da nga koy mokkal, mémoriser ko, di dox ak moom di dem. Mu ne maa leen warlul téere yi nag, maa leen warlul téere yi ngeen ko war a jànge ji ngeen xam ko. Moo tax fi ne léegi-léegi nit jàng nga, bari na ñoo xam ne dañuy jànge ci réew mi ba génn dem bitim réew, ñu di la jàngalaat loo xam ne yow romboon nga ko ci jàng sax. Moo tax xoolal ci suuf si muy tasawuf, Masalikul Jinaan, amagul benn téere boo xamagul ci tasawuf ku andeegul lu toll ni li Sëñ Tuubaa andi ci Masalikul Jinaan ak ni mu jàngalee tasawuf foofu. Tasawuf xoolal niñ ko daan, Sëñ Tuubaa bi mu jàngalee tasawuf, li Imaamul Qaradawi di wax ne tasawuf yenn borom xam-xam yi dañ na ñaar rek la, ad-diin wal xuluq. Ad-diin ñaari tànk lam, al ibada muamala. Inna Allaha ma allazina taqaw walladina humul muhsinun. Loolu mooy tekki bi rek, ma allazina taqaw bil ibada walladina humul muhsinun allazina yuhsinuna ila nnaasi. Ibada muamala koy gunge. Tasawuf sunni yi boobu Sëñ Tuubaa yor nag, gis nga ñooñ tasawuf dañoo yu yorlu woon. Da nga daan dund tasawuf, doo liggéey, doo dara. Sëñ Tuubaa dàq loolu. Waxuma la moom ci boppam sañ ci dëkk, waaye digle ñu sañ ci dëkk di yare ñim doon tàggat ci tasawuf. Tund woo dem ñoo dàq, ñoo daan dimbale waa tund woo fa nekkoon, te doxul seen diggante ak wéetal Yàlla ak jaamu ko. Mooy kon la ma waxoon ci bayit yam doon fàttali Maam Cerno na ko bali tasawuf an tasu bi lay kadarin wa tarda bil xaq wal quran wa diin. Fi ne ni ñuy juume ci ñun tasawuf, noonu la ñuy juume ci ñun sunna. Fi ne yenn teengal yi jëru ko, bi lay teengal yu metti yi jëru ko. Mënoo fexe ba ñëpp bokk wata bu ñu duggandoo, mënta ne, mënta ne. Xam nga lan mooy solo si? Egg rek. Kii Jakarta la yor, kii 4x4 la yor, kii dasiwoo la yor, waaye ñëpp seen yitte mooy dem, Yàlla la ñu wuti. Jiitu gi mënta ñàkk, jëkk yàgg geek lépp mënta ñàkk, ndax Yàlla partagé noonu addunaam, séddalee koy mbiram. Waaye ginnaaw nit ki am na jubluwaayam jëm Yàlla, boo ko takk fiir. Saa yu nit ki waxee ashhadu an laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, sañatoo ne ko yéefar nga. Da nga ko war a laaye biire boo jàppee ne lam nekk du noona. Bala ngaa dajji mbir da ngay xam lim doon. Tubaab yi sax dañoo laajoon Sëñ Tuubaa na ko ci yan principe nga taxawal sa yoon yi, mu tontu leen ussu tariqati imaanu bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsaanu bi tasawuf. Waaye doo gis ku nërëm nërëm wala ku def nangam rek nga ne nangam du diine, déedéet, fekk na da nga ko ñàkk dégg. Loolu mooy xew ci biir xam-xam ba léegi. Noonu la maanaam alquran mel, ndokk suñ borom moo nu ko séddaleel. Summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun min sabiqun bil xayrat. Kon Yàlla moo gën a xam zalimun yi ak muqtasidun yi ak sabiqun yi. Moo te moo maa donn loola wax téere bi, ñenn ñi sama jaam ñi, ñenn ñi nekk ay zalimun, ñenn ñi nekk muqtasidun, ñenn ñi nekk sabiqun bil xayraat. Kon tolloo rang du am mukk, tolloo dimension du am mukk, ndax Yàllaa ko donn loo. Loolu mi ngi misaal ci alquran. Tey nit dana jàng sóoratul falaq, nit jàng sóoratul falaq, sóoratu naasi, nit xam ci biir falaq ak naasi loo xam ne yow yaa ngi wër ci àdduna bi fu ne di kër kër yi te mënuloo koo xam, te fekk ne kii xam na ko, ndax Yàlla doon loo na ko ci mbooti xam-xam ak secret yoo xam ne yow xamuloo ko. Defe naa loolu xewoon na ci sëñ bu soobi seen maam, boo ko masaa ñaan loolu lu muy bind bismillahi rahmaani rahim, am ku ne ko waa yow xanaa lu la waaye wax yitteeg jafe-jafe bismillahi rahmaani rahim, mu ne ko bindal, mu bind bismillahi rahmaani rahim, sëñ bu soobi bind bismillahi rahmaani rahim, ñu taal ab taal ba mu yàññi, mu ne ko tegal sa bos, teg sama bos, ñu teg bismillahi rahmaani rahim, bopp kee takk ba jeex, bopp sëñ bu soobi takkul. Mu ne ko du ci mbind mi, waaye daa am lu ne ci biir kii bind. Bismillahi rahmaani rahim benn la, waaye Yàlla xamal na kee ci biir bismillahi rahmaani rahim lu mu xamalut kii. Moo tax teg ci diine yi maanaa yi. Te it li gën a yéeme ci Sénégal, bépp aaye bu nu waxub yéefar dañ koy sànni jullit, rawet na murit moom. Fi ne problème bu gën a osé loolu amut. Benn aaya bu wàcc ci waa Sénégal amut. Jullit ñëpp ko moom. Ka wàcc yoonu Yàlla ne ca Pakistan ak ka ne ca Edmonton ak ki wàcc yoonu Yàlla ne ci Louga ñoo bokk benn charte.
La yu'adhibu llaahu al-munaafiqiina wal munaafiqaat, ñëpp ko bokk. Ki jëf te jëgu ko ci gëm Yàlla it, ka sarabin biqi'atin yahsabuhu zam'aanu maa'an, ñëpp ko bokk. Séentu di defe ne da nga gis njariñ te doo ca jot. Léegi nga canaliser ko ci aw xeet ak askan, loolu du dégg xam-xam, du max naa. Moo tax xam-xam bari ay buntu ak yëf. Moo tax sëriñ bi wax ne moom aw yoonam da koo teg ci xam-xam, xam-xam bu am njariñ, al munaafi'. Te mu ne mooy xam-xam bi doon loo nit ki ak ragal Yàlla, xam-xam bi doon loo nit ki ak ragal Yàlla. Xam-xam bi ko Yàlla jagleel, li tax mu raw ci ñëpp, dafa wax ne: wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru bi kun yaa akramu. Yow Yàlla, may nga ma xam-xamu ñu jiitu ak xam-xamu ñu ñëw sama ginnaaw. Waaye boo may may xam-xam kat, li jut bi ilmin wa sa'yin lazama adaba. Xam-xam bu ànd ak i teggin, ndax fa kasratul ilm bi gayri adab jaalibatun ila al ada wa taab. Moo tax foofu tarbiya ruux yi am solo. Xam-xam bu bari te àndut ak i teggin amul njariñ. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee ay kàng ak i fóore ak boroomi xam-xam la fekk, mu ne ko namm Yàlla ñëwoon dem. Lu mu andi tarbiyatu ruuxiya. Loo bari bari xam-xam te amul tarbiyatu ruuxiya, boo jëfee ñu ne ndo, boo waxee ñu ne ndo. Moo andi tarbiya, tazkiya, tasfiya, tarqiya. Moo tax séddale woon na ko moom sëriñ bi ci ñetti sëriñ yi am: sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarqiya. Wax naa ko barki démb ci kiise, naa leen ustaas sub kese de su jébbalu ci moom. Loolu maanaa lu mat a comprendre mooy lan. Nit mën na laa jàngal code te du ko xam te du ko jëfee. Nit mën ngaa ñëw ba ci ngaay nga ne ko damaa jëm yooru xandang, mu ne la boo demee nii ba jeexal rang-rang bi jëmal nii baa nga, mu ne la jëlal rana bi, nga ñëw ba fi fekk mu def intersection, bii jëm gauche, bii jëm droite, te moom ma nga ca ngaay, fooy aw ba jàll? Boo jëlee gauche fekk muy droite nag, mooy kiy jàngale kese rek. Sayxu tarbiya nag dalay wommat fi ne nit mën na laa jàngal teg si ba noppi, laa taqrabu zina, saa borom ne bu leen jege njaaloo, te biy noppi ci fi muy noppee ci jàngale gi ngay wut koo ko defanteel. Loolu sayxu tarbiya ak sayxu tarqiya moo ko mën a tàggale ci nit. Moo tax dafa am différence ci séddali ko googu. Moo tax sëriñ bi jàngal nu ne xam-xam bu am njariñ mooy bi doon loo nit ki ak ragal Yàlla, bu koy xam loo ayib bi boppam. Dafa am ku ma sa ñëw ne ko Mbakki, mooy bi mu waxee ci Mbakki Kajoor ne ku jàng képp andi woon seetil keneen. Dafa am ñu ne ko ñun xamuñu egg ci Yàlla lu tum njàng. Dëgg la, ndax moo fi amoon mbirum tërbiye nit, taskiye ko, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Loola ba mu amee dafa jàngi ba ñibbisi, ñibbisi ne Sëñ Tuubaa: man de Mbakke géejal naa, jàng naa ba géejal. Sëñ bi ne ko Ahmadu lim xam la ne taalaa jëfe. Ne sëñ bi daf maa wax loolu rek na ñokket, li ma xamoon lépp jeex, sama mémoire bi effacé wu. Ne man mu ne ko jooy, mu ne jooy naa fa loo xam wax ne kon xam-xam bi gën ci laa teg sama mbir, banaytu taati bi ittibaa bi dikri. Lépp loo gis Sëñ Tuubaa di ko digle, xam-xam bu wóor la ko teg. Lan mooy fondement ba? Alquran wa sunnati wal ijmaa. Loolu tax boo demee ci manhaj bi mu doon yaree, gis nga ni mu séddalee woon ñooñ xam-xam ni. Dafa def fee daaray alquran, sëñ Ndam Abdourahman Lo nga fa def daaray xam-xam yi, sëñ Mbakki Buso nga fee, maam Cerno nga fee ca île bu njëkk ba, ba ngay ñëw ci Maxtaar Bintaloo ba muy wàcc si ñiy féete woo xam-xam. Moom ci boppam mooy jàngalekat bi jëkk, ndax île bu njëkk bi yëpp moo leen jàngal. Moo jàngal sëñ Mbakki Buso Masalikul Jinaan, jàngal sëriñ Afiya, jàngal maam Cerno. Li ci moom la def ci ñoom ba noppi nag jox leen ndigalul ñu war jàngale waat. Loolu moo waral ba bi mu demee ci géej gi, xam-xam yooyu dafay sax, ndax te kaamilu Cheikh Modou Moustapha fekk na sëñ Tuubaa ci géej gi, kaamilu sëñ Fallu noppi na sëñ Tuubaa jógeegul ci géej gi. Kon daara yooyu tasuloon, sëñ Mbàkke Buso di jàngale xam-xam, Maam Mor Jaara kazalika moo jàngal sëñ Fallu ilmu tafsir. Nga xam daana wax ni ku dul ko ma fa yabaloon ak ki ma ko jàngal ak ki mu wàccoon ci moom gënoo ma dégg alxuraan. Lu tax mu jël xam-xam boobu nag jiital ko ci?